Ci li nga doon wax ci affaire petit promoteur, man benn challenge bi ma amoon ci làmb dama ko atteindre. Man dama ni lépp lu ma dugg rek, su ma ci nekkee lu ndaw tam dama ci bëgg a nekk ba au sommet. Su ma nekkee au sommet nag, am naa fulla bu toll damay wàcc bala ñu maa wàcce. Li gars yi di wax, da ngay am place ci kaw, toog ci suuf, loolu moo baax. Man bi may dugg ci làmb ji, y avait beaucoup de critiques. Xale yi dañu sob, lu tax ñu ne ci làmb ji des petits promoteurs, promoteurs de Sandaga, n'importe quel nom ñu takkal ñu ko étiquette bi. Ma koy def sama bopp rek ni man sama rêve mooy dem ba tëgg les plus grands combats du Sénégal. Léegi tëgg naa les plus grands combats du Sénégal, dara desatu fi. Li fi des mooy retiré wu rek balaa problème di am. Loolu rek moo tax ma bëgg a teel a dem.
Mais nag Aziz, naka nga mu ne woo ay seetkat naan leen xoolal ma di wax diw te Balla Gaye ak xaw ma kan moo doon bëre, kan moo ciy gagné, kenn la Balla Gaye, nga kontaan tàccu yuuxu.
Waaw, Gris Bordeaux Tyson la ñuy wax.
Gris Bordeaux Tyson nga ne, mais loolu naka nga mun defee loolu?
Non, xam nga loolu moom, yow xam nga am na ñoo xam ne Sénégal moom du ma tooñ quoi, buzz la ñuy bëgg rek. Léegi dañu créer benn affaire pour am ci buzz. Combat bu amul noo ci gisee jël lu amul. Xam nga combat bi farul sax am far ci Yàlla. Combat bu Yàlla dogal na Gris Bordeaux gaañu amul. Donc man aw ma jotu di woo seetkat. Bala maa seetal ay mbër, seetal sama bopp.
Waaw, logiquement.
Bala may seetal benn mbër, seetal sama bopp. Seetkat yooyu ñuy wax, je les respecte, seen liggéey la ñuy def, nañ ko def niñ ko war a defee rek. C'est-à-dire li bon rek mooy yàqal kenn. Bul yàqal nit, liggéeyal sa liggéey, respecté ko, mais bul yàqal keneen ki tam liggéeyam. Mais man seetlu ma seetkat yooyu ñuy wax, seetaluñ ma sax ba mu leen seetloo ay mbër.
Alors Aziz, daanaka émission bi li si desati bëreetul. Sànq maa ngi doon tuddal Gaston Mbengue. Yaa Gaston, kañ ngeen fi jubóo jubóo bu gaaw boobu ba nga war a yëkkati enveloppe di ci dugal xaalis di ko may Gaston Mbengue? Man Gaston fàttali ko fu mu mayee xaalis doomu aadama, mais yow nga de man maa ngi rappelé wu seen ay kenn seen ay defante par presse interposée, ba jékki-jékki gis ngeen nga xëy décoré ba Gaston sax xaw dafa toq rangooñ, jox ko enveloppe xaalis. Bon, je sais pas.
Xam nga tey Sénégalais yi des fois ni ñuy interpréter relation moo grave. Man ak Gaston mosuñu am problème. Dama lay wax, mosuñu toog 24 heures ñu dul déggante téléphone. Léegi nii avant may def émission bi, nee naa ko yaa ngi sama kër, maa ngi waaj def émission ak yow. Mu wax ma ci xalaatam, wax ma ci ma war a moytu ci yow ak yi ma war a ñime ci yow, xam nga.
Xam naa du wax lu baax si man.
Donc nga xam ni amuñu problème. C'est-à-dire conflit d'intérêt rek moo amoon bu ndaw boo xam ni aussi bi ñu demee ba ci biir comprendre li ñuy xëccoo jaru ko. Ndax bu Gaston nee 10 millions, ma ñëw ni 15 millions, yàqal naa ko, mais yàqal naa sama bopp. Su ma nee 20 millions, Gaston ñëw ni 30 millions, yàqal na ma, yàqal na boppam. Bi ñu demee ba comprendre jeu boobu, xam ne ñun kat ay magum jëmm lañ, yor suñu alal di ko def ci làmb, mais mbër yi dañuy jouer ay tours yu doy waar. Ñu dem ba comprendre, xam ne lii kat il faut ñu conscient. Ñu bi ñu conscient nag, xam ne lii jaru ko, ci la ñuy dootuñu xëccoo. Gis nga depuis un an et quelque ngi déggatoo benn ñaari promoteur yu xëccoo làmb, même mbër yu ndaw yi sax xëccootuñu leen bay xëccoo mbër yu mag yi. Ci lañ comprendre, xam ne rayante bi jaru ko. Gaston c'est mon oncle. Bi may doog commencé tëgg làmb, sama yaay dafa dem ba Louga waxtaan ci ak moom. Te bi ma gënee nekk xale aussi, dama doon gis Gaston di ñëw ci sama papa, di ànd ak Mansour Mbaye. Temps yi Gaston mi ngi doog a dugg ci làmb. Sama papa bokkoon na ci ñi ko doon njëkk a dimbali ci wàllu làmb ci jamono yooyu nga xam ne sponsor bareegul, nga xam ne ay soutien moo amoon, wala ay da ngay dem ci commerçant yi wala yenn nit yi jox leen ay enveloppe ñu am lu ñu la jox. Loolu moo amoon jamono yooyu. Daan naa ko gis muy ñëw ci sama papa Medina di ko seet si. Donc nga xam ni amuñu problème. Mais Sénégalais yi nag li ñu bëgg, surtout mbër yi, ñoo bëggoon conflit. Ñoo bëgg jël Aziz dóor ci Gaston, jël Gaston dóor ci Luc, jël Luc dóor ci Mademba wala Pape Abdou Fall wala keneen. Mais amuñu problème. Dañu dem ba xam ne nag ñii dañu doon foye. Ñu nekk nag ay mag conscient, xam ni kat lii dara jaru ko fi, ñu teg affaire yi ci yoon.
Mais teg affaire ci yoon, yéen amorcé woon nga ko, ndax fi ngeen ñëw jël télé ak rajo yi daal da ngeen créé seen association. Ñëpp xamoon nañ, ñëpp dañu doon xàkkataay ndax xamoon nañ ne Du dem.
Du dem.
Mais yow mi Aziz, accusé nañ la ne yow en fait yow yaa claté loo affaire bi, ndax yow yaa gars yi ñëw paa yi nga naxe. Man sax dama jàpp ne da nga nax paa yi, parce que paa yi.
Yow naxekat nga ma teg quoi.
Waaw, non, pour man naxekat nga. Donc paa yi nga dajale, dégg nga, ñoom Gaston, ñoom ñëpp ñu kii xataraayu naan waa 75 millions plafonné, xaw ma lan affaire yooyu.
Cachet yi.
Waaw, léegi ba ñu plafonné cachet yi, yow nga ne waaw ba pare bàyyi leen ba paa yi di nelaw, nga dem rocceeku nànk dem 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 dem.
Waxaale gars yi, ah, fay leen loolu.
waxaale gars yi jël. Donc association boobu yow yaa ko teg si yow, tas yow.
Xam nga nu mu demee? Dañu tegoon benn association, bari ay critères yu ñu tegoon. Bi ci njëkkoon sax dañu woon il faut que CNG bi dégagé, il faut que président Alioune Sarr dem. Loolu moo doon bataille bi njëkkoon commencé front bi. Ñu dem ba ci biir ñu ni il faut ñu am vice président au niveau du CNG. Di teg suñu ay jalons yu bëree bëri. Dem ba xeex bi neex na, ñu ni sax dañ ciy dugal limitation de cachet. Mu amoon benn mémorandum bu mag bu ñu defoon de 15 ou 17 points.
Ni yii kat lañ bëgg a doxe ci làmb ji. Mais 17 points yooyu dañ ñu woon buñ ci amul satisfaction, saison bi du ubbi ci jamono yooyu. Mais pourtant limitation cachet bari na yu mu àndaloon te amuñu ko. Est-ce que Alioune Sarr daf fi jógee?
Déedéet.
CNG bi mi ngi fi. Est-ce que am nañ vice président? Amuñu woon. Ci yooyu yëpp amuñu ci dara, teewul ñun ñëpp dem nañ jënd licence. C'est-à-dire que gars yi xaalis bi moo gënoon sensible, te année boobu dafa fekkoon xëy na ay waroon def test rek. Bi coow li baree rek, combat yi mag yi ñëw, ñu jël affaire bi nag bëgg ma ko xëpp. Ni wéy dañu waxoon limitation de cachet, kii respecté ko moo trahir. Pourtant ñun ñëpp d'accord nañ ci jënd licence te Alioune Sarr jóge wu fi. D'accord nañ ci jënd licence te amuñu vice président. Limitation de cachet yi benn point la woon sur 17 points. Te du yëpp lañ amoon satisfaction, teewul dem nañ ci saison bi. Mais xam nga xaalis rek moo weex donc. Mais limitation de cachet yi suñu bàyyi woon mooy li gën. Su amoon, man année boobu fay naa ay mbër plus de 130 millions. Est-ce que suñu limité woon cachet yi du ma gagné xaalis bu bari laay gagné. Mais mënul woon nekk parce que CNG bi dañu yoonam nekkul ci limitation cachet. Mbiru jënd la ak jaay, ku ne na nga xool la la jaral nga jënd.
Kon léegi limitation affaire association yi bàyyi ngeen teg ngeen ci suuf.
Non, gars yi bàyyi nañ ko, gars yi ñooñu bàyyiwul rek. Mais léegi association yi moom ci xol yi la nekkatul ci ay dajaloo di wax quoi. Léegi ci biir xol yi la.
Léegi ba tey yéen a bëgg Alioune Sarr jóge fi ou pas?
Non, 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 man moom que le CNG bi nekk fi ak ñu dem laa yemale. Alioune Sarr, il fait un bon travail. Pour wax dëgg, président Alioune Sarr moom mi ngi def liggéey bu mat sëkk ak équipe am. Mais tam il faut ñuy gën di améliorer. Comme làmb ji, comme ñun liñ ci desee bariwul tam, amul problème, ñu améliorer baax na, bu ñu amélioré wul tam ñu continuer ci liggéey boobu rek quoi. Mais ñun comme benn saison moo ñu def, benn combat sax moo ñu dese quoi.
Benn combat bi la samay Gris Bordeaux Ak Tyson.
Tyson.
Mais Gris Bordeaux ak Tyson bi sax, Aziz, yow dafa mel ne yow yaa coow yéen a ànd.
Waaw.
Ndax yow bu ñu coowul fii, coow lu fële. Donc Gris Bordeaux ak Tyson tamit, dégg naa seen sa defante yàgg waa Fass ba Gris Bordeaux ne dafa feebar, ñu ne feebarul. Après dégg naa affaire ba naan am na solo wax dama ne xaw ma lan dafay entraîné, xaw ma da doon dégg naa mi ngi entraîné xaw ma ba ñuy génn defante gi donc.
Non, léegi tane na, xam nga Gris takk na sax ñaari jabar, ñaareel, ñu ngi koy félicité. Xam nga mbër bu feebar ba tane ba takk ñaari jabar kay, léegi dina mën a pare pour bëre.
Kon fi jot nii moom tane na moom.
Ah, ku yor Ñaari jabar kenn du feebar di ko takk de.
c'est vrai que takk na ñaari jabar nag.
Léegi tane na, amul problème. Bu saison prochaine mu bëre mook Tyson rek. Ñoom suma ay waay lañ, xam nga man écurie Fass moo doon suma écurie. Ñoom laa doon supporter, Tafa Gueye laa doon supporter. Relation bi ma am ak moom, relation bu fraternelle ba tey ci ba tout le temps man je suis avec moom. Tey bu dellu siwaatoon nekk mbër, moom laay faral. Man je suis fidèle ci sumay relation. Moo ma booleeg waa Fass, ma am ak ñoom rapport bu bien, dem fa ba vraiment lu bari ma am ko Fass quoi, xam nga.
Maintenant pourquoi ak yow ni nga mel Fass, nga xam ne Fass mën nañu wax ne mooy sa écurie de cœur, ndax moom nga ñëkk bëgg, en tout cas su ma juumalee ci làmb. Pourquoi mu am tiraillement yooyu yow ak waa Fass et surtout Gris Bordeaux mi nga xam ne tey yow yaa patron, ndax tey dafa naa.
Waaw, mooy patron.
Yow yaa patron, ko war a fay moom yaa patron. Donc ngeen am ay tiraillement yooyu par presse interposée. Donc dëggantaan problème bi lan la?
Non, li ma rafetluwul woon mooy bi Gris Bordeaux blessé en tant que son moom laa lay wax ni mbër yi respecté wuñ ñu. Nit koo fay jox ko des dizaines de millions avance, mu feebar, la moindre des choses écurie bi bu ko couvé war nañ la woo ni la kat mbër tel gaañu na.
Waaw, c'est logique.
Combat bi amul. Dem nañ CNG, mais ci rajo bi laa ko déggee. Nit koo yëkkati sa ay millions jox ko ko mu gaañu, nga dégg.
Ah, ci rajo bi nga ko yëgee.
Mu war a bëre, nga dégg ko ci rajo. Mais il faut nga frustré, il faut nga mer.
Ça fait mal quand même.
Ensuite nga jékki-jékki dégg mi ngi entraîné, entraîné wul, yóbbu na certificat guérison de 21 jours, 21 jours yokk na. Man jotuma woon benn information venant de Fass direct. Ci rajo bi rek laay déggee. Jékki-jékki dégg seen président wax ci rajo bi lii lii lii, man ma dugg wax nii li mu wax ak lii wax wax ji. Ndax suñ doon communiquer du am problème. Mais nit munoo ko jox sa xaalis.
Ba pare, waaw.
Mu gaañu, yëgoo ko furul ci rajo, mais foog nga mer. Koo jox plus de 40 millions mu téye. Mu gaañu te yëgoo ko, waxuñu la, nga dégg ko ci rajo, du la neex. Moo tax man la mbër yi respecté wuñu quoi, ma riposté te man ak ñoom xamante nañ quoi.
moo tax nga riposté.
On se sait quoi.
Maintenant léegi nii, Aziz, wax nga ni benn combat moo dese, muy Gris Bordeaux ak Tyson.
Waaw.
Mais Bombardier taxaw na, Bombardier comme léegi ni mooy nouveau.
Mooy roi bi.
Waaw, mooy roi bu bees bi. Xanaa kay yow sa flair businessman dina ne sa xaar xaar ma ñu tëggaat Bombardier sax boobu.
Man moom li ma mën a wax te mu leer mooy man ak làmb moom, pour dire vrai, ah. Franchement, je veux me retirer. Et li may ñaan mooy képp ku may ñaanal nga ñaanal ma su ma defee combat Tyson Gris Bordeaux ba pare ma retiré wu quoi.
Baara dafa wax waxet.
Non, c'est-à-dire que gis nga li ñu mën de comprendre, gis nga situation yi actuelle bi làmb am, kenn mënatu ci gagner xaalis. Pour ñu wax dëgg, ñun ay businessman lañ, xam nañ li ci biir, xam li ci biti. Suñu demee ba jëmmi jamono fii ak 5 ans, 10 ans, ba làmb teguwaat ci raay yoo xam ne ku ñu dugal xaalis mën ko ci am.
Su boobaa tam bu ñu ko jaralee ñu nekk ñu dugaat ci, mais situation yi ak conditions yi, vraiment ñun bëgguñu am problème. On va rester suñu duggee, ñu bëgg a garder suñu dignité, garder suñu crédibilité, mais ku topp làmb ji rek di nga dugg ba dugg ci yoo xam ne nii.
Mais yow, ban genre problème ngay ragal mu dal la ci làmb? Ndax comme xam comme ni nga ko waxee, c'est vrai que fi bëri na ay promoteurs yoo xam ne dañuy dégg ci ay lii wala lële.
Waaw.
Mais yow lan ngay, ban tentation ngay ragal succomber ba nga ne daal yow da ngay préférer retiré wu balaa la seetaan dugg?
Xam nga, faw xaalis du musul jur jàmm.
Waaw.
Faw alal, surtout ay centaines de millions, du jur jàmm. Soo ci nekkee rek, bu yàggee dina la dugal ci loo warul dugg. Te man dama bëgg tey, bien vrai que peut-être làmb lañ médiatiser, mais su ma liggéey moo ma gënal fuuf tëgg làmb. Te j'ai plus de 50 et quelques personnes yoo xam ne su may employé lañ, chaque mois dama leen di fay. Ñooñu su ma toppee làmb ji, bu yàggee dama leen di fàtte. Te ay pères de famille lañ ñu liggéey ci man plus des années, ñu ngi nekk ci suma ay entreprise di liggéey. Ñooñu tey lépp lu ma am foofu laa ko jëlee. Donc su ma toppee làmb yi dama leen di fàtte. Léegi sax dañ ma koy reprocher. Damay absenté 2 jours, 3 jours, une semaine. Léegi dinaa topp làmb un mois du ma teg tànk suma bureau. Te loolu mooy suma avenir. Dama yor njaboot, sumay doom ñi ngi màgg, dama am ay rakk war leen entretenir, dama am ak famille, am ay employé. Loolu ñooñu ñoo ma gënal làmb ji fuuf. Te li may def ci làmb ji, su ma ko defee ci suma liggéey, passé naa fii bu yàgg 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 yàgg. Donc je veux vraiment moytu lu bare bare, ndax làmb, li ma la wax rek, da lay génne réew mi, baa mu yóbbu la ci kaso bi, baa mu dugal la ci loo warul dugg. Te loolu lépp bëgguma ci dugg. Man dama bëgg quitte ak suma conscience, suma famille. Te réew mi dañu am ci man yaakaar, te ñi ma yaakaar ak ñi ma respecté, bëgguma ñu manqué ma de respect.
Mais yaa ngi wax dugg kaso, génn kaso ak yooyu ci ay promoteurs yu bari. Wax dëgg Yàlla, tàmmal nañu lool ci promoteurs yi.
Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal moom. Wax dëgg Yàlla moom, Yàlla nañ Yàlla musal ci loolu.
Mais yow maa ngi dégg sa ay affaire ceeb yooyu, ay affaire ceeb yooyu, coowal ceeb boobu lan la noonu?
Ah, ceeb.
Nga jotoo fi jaabante yow dikk yow.
Non, loolu ay détails Non, man dem naa dikk en tant que c'est très normal. Képp ku enquête moom, lépp lu ñu la tudd wala lu la laal. Mais tey mooy li ma la wax rek, j'ai une famille. Masta ñoo bokk papa, suma mag la. Man Aziz laa tudd, moom mu tudd Masata. Maa ngi koy nuyu. Tey lépp lu laal sama famille rek, dootuñu wax sax ki mu doon, dañuy wax man la ñuy wax, ndax man maa siiw. Sama mag moo jëndoon ceeb ci benn waay, waa ji jaay ko ko légalement, defal ko ay facture, mais comme suma mag la te man lañ gën a xam.
Ñu bërëxal la ci.
Ñu ñi magu Aziz woo ma, laaj ma ci, te nee nañ ceeb boobu ñu ko jaayoon ci suma entrepôt lañ ko dugaloon. Musuma sax gis couleur ceeb bi, wax dëgg Yàlla. Xam nga tey koo xam da ngay importer lu mat bateau ceeb wala 5000 tonnes wala 10 000 tonnes de riz, du problème mu 40 tonnes de riz wala 100 tonnes de ceeb ci ngay am problème. Man su ma liggéey, chiffre d'affaires bi ñuy def ci ceeb par rapport ak 100 tonnes, c'est loin de là quoi. Sama xel newul ci loolu. Loolu la woon, sama mag la, am na problème, man am naa tur, ku ko laal da nga may laalaale, noonu rek la moo ci. Mais man je suis rien de ça. Man kii moom ceeb bi xaw ma ko, xaw ma ceebu lan la, xaw ma sax couleur ceeb bi, wax dëgg
Mais kon léegi ceeb bi moom mëkkoo ci, dafa mëkkoo, dafa naa ci li nga ci añ doy na la ci.
Doy na ma sax.
Mais amoo ay bor ay banques yeeg yooyu noonu kii, parce que bor yi tamit bëri na ay promoteurs yoo xam ne.
Boru làmb.
Waaw, boru làmb.
Man amu man de ci ba may li ma jàng ci finance. Kenn sañul dem ci làmb, ci banque di fa leb xaalis naan dama koy tëgg làmb. Nit xalaatu ko sax. Amul, man gisuma benn business plan wu làmb bu crédible, bu bancable bokk, boo xam da ngay dem ci banque ne ko kat tey dama bëgg a tëgg làmb, lebal ma xaalis ma tëgg làmb. Loolu ku ko wax banquier, boo ko wax daf la war a dax ci biti, ndax làmb wóorul, bancable. Loolu il faut ñu xam ko. Mais dama am entreprise boo xam ne su may entreprise dañu am ay crédit bancaire comme tout le monde, comme ni ko ñëpp di amee. Te loolu c'est très normal. Te depuis des années maa ngi liggéey Sénégal, doo ma dégg ci ay impayé, doo ma dégg ci ay solvable, doo ma dégg ci yooyu yëpp. Damay liggéey comme un bon citoyen sénégalais.
Mais man damay dégg chaque fois boo tëggee benn promo benn làmb, damay dégg kii naan Bombardier, yàgg naa ko dégg mu naan Aziz Ndiaye fay ma sama xaalis ak fay ma lii, joxuma lii, joxuma nangam.
Déedéet, non, loolu doo ko dégg. Man je suis le plus crédible des promoteurs. Lu coow li di bari ba damay fay. Mais il faut mbëri aussi ñuy bàyyi xel ni on a des contrats de sponsoring. Tey li ma sponsor yi ameel moo ëpp fuuf li ma ameel mbëri. Te pourtant musuma dem ci benn sponsor di ko porter plainte, musuma dem ci benn sponsor di ko acculer pour mu fay ma. Tey ameel nañ ma plus de 200 millions ci sponsor yi. Li ma lay wax, Yàlla moo ma tiim. Sponsor yi ma sponsorisé yëpp, ñëpp ameel nañ ma xaalis actuellement nii ma fayagul. Mais on est des partenaires, excepté Patisen, moom day fay intégralité. Ah, moo ko muy groupe Patisen, moom dañuy fay intégralité. Mais ñeneen ñëpp ay contrat la ñu am ak ñoom, échéance par échéance. Mais mbër yi des fois duñu comprendre. Yow yaay jël sax sa fonds propre bi nga moomal sa bopp jox leen ko pour tëdd nelaw.
pour am jàmm. Ñu bañ a la weeje ci
Man bugguma ameel benn mbër xaalis. Mais aussi tam léeg-léeg situation, ndax mënoo Ameel mbër 40 millions par exemple, sponsor ameel la 200 millions, foog mbër bi xaar. Sponsor génn si ñeente, foog mu xaar. Loolu mooy waral léeg-léeg mbër yi di yuuxu. Te ku ci bëgg combat sa da lay sonal.